Président Macky Sall. Nu ngi laa nuyu ba baax ak wekk ak yëg ak fonk ak cër ak naw ak cofeel, ndax ñun dañoo bëgg képp ka nga xam ne nu ngay wax ne sénégalais nga, nga mel ni nun, nga baax ni aw nun sénégalais dañu kaa bëgg. Te nu bëggee sénégalais moo tax nu bëgg keneen ku dul sénégalais, ndax nun teraanga rek la ñu xam. Président Macky Sall, nun dañoo am benn réew ba tudd Sénégal, ñu am ñeenti chef d'État: Léopold Sédar Senghor, lii nga xam ne ñu ngi kaa dund ci coow ak lu ni mel, xaw nañ ko junj ak moom. Ñi nga xam ne fekk nañu jamono général Jean Alfred Diallo, sunu maam yeeg sunu papa yi xam nañ lu noo wax. Ci jamono Sénégal tolloon na fenn fi, fii ci Ndakaaru jot nañ fee faat ay nit, wante au-delà am na fenn fu nu tolloon fa nga xam ne sunu baay boobu, sunu maam boobu di Jean Alfred Diallo, nekkoon kilifa armée bi, am na fu nu tolloon ci réew mi, Léopold Sédar Senghor am nu mu bëggoon doxalee ci forcé, mu gàddu ko yépp ko ca hélicoptère ba, ne ko tiimal mbooloo mi fii nga yaakaar ne war naa fee mën a def naka sudul noonu, duma ko def. Te Yàlla dafa baaxe Sénégal ak sénégalais yi ñu yàgg am ay kilifa yoo xam ni am nañu gëdd, am nañu dayoo, xam nañ li war a nekk. Am na ñu ñoo dégg ñuy wax ci administration bi, l'administration centrale, ci politique, ci gouvernement, ci état en général. Am na ñeneen ñoo xam ni dégguñu leen. Président wax président Abdou Diouf, wax président Abdoulaye Wade. Président Abdou Diouf ci jamono jote ak président Abdoulaye Wade, ñu jàpp tëj, mu jur coow lu bari, xeexoo, ñu ñàkk ci sunu baay bi, sunu maam maître Babacar Seye, avocat magistrat ba mag ba. Ñu dem ci jëmmi jamono, ñu ñëw Abdoulaye Wade gàddu, Abdoulaye Wade gàddu, ñu ñëw ba 2011. Ku nekk a ngay fàttaliku ki nga xam ne moom la ñoo wax commissaire Arona Sy.
Paasan, yokkal sa baat tuuti.
Ma yokk sama baat wala ngeen yokk seen ay micro?
Waaw, est-ce que
Parce que yokk ma baat defe naa du weesu li ma wax ni.
Ayca.
Dégg naa la wax.
Yokkal rek, tey da nga xaw a sonn.
Waaw, damay wax rek ne li ma wax ni defe naa leer na. Kay da ngeen di yokk seen ay micro, yéen da ngeen jënd matériel yu bees ba pare du ngeen ci kii.
Ayca ayca.
Na sës.
Amul benn problème.
Na sës. Techniciens yi, dama leen di égratigner, ngeen baal ma, ndax bu dul woon yéen nu du wax. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Yéen a ëpp solo ñi toog fii di wax, parce que yéen a tax mbir mi am. Ñu ngi leen di jox cër, yéen techniciens yi. Damay wax benn affaire bu simple. Président, ñun dañu am yéene ba baax ci aw. Ñun dañoo bëgg sa way rafet. Ñun dañoo bëgg ci histoire, ci taarix, li ñoo nettali ci aw nekk la baax, la yiw, la jekk. Ñun dañoo bëgg, président, yow ak sa njaboot een ëpp ngeen pare ci jàmm ci nguur gi, dem ci jàmm ak salaam. Président, baa xam nga ni yow sax yaa ñu ko gën a xam. Defe naa yaa ñu doon nettali histoire yonent Yàlla Moussa ak Firxawna ci jamono diggante 2010, 2011, 2012. Président, lu ñu xam ci Firawna, lu ñu ci xamoon bokk li ci dolleeku, yow rappelé nga ñu ko. Def nga émission ak Sidy Lamine Niass, wax ko ak keneen ak keneen, rappelé ñu ko. Moo xam ci téléphone bu ñu lay woo nga dugg direct, moo xam ci da ngay ñëw toog plateau diggante 2S ak 2STV ak Walfadjri, ñu ràññee woon la fa ba baax. Président, nga dox ci principe, xeex ci principe, ba wax ne Ablaye Wade bu jaarul yoon nañu dem jële ko palais ba. Def nga ay déclaration incendiaire, président, ci jamono, parce que da nga jàppoon ni li ñoo doxal ci dëkk bi du yoon. Pourtant loolu ñoo doxal ci dëkk bi, yow am nga ci ay passif, président. 2000 ba 2008, président, 8 années def nga ko ak président Ablaye Wade. 2007 yaa nekkoon directeur de campagne président Ablaye Wade. Élection yoo xam ne Sénégal yëpp dañu jàppoon ne Idrissa Seck mi nekkoon deuxième moo war a gagné élection yi, ñu ne Ablaye Wade gagné na, mu jaaxal ñëpp ba nit ñi naan góor gi xanaa dafa am ay jinne. La gagné woon élection yooyu, amaana gagné na yeneen élection, gagné waat yeneen élection. Mais président, jàppal ne ci 20 années yi, sunu borom ak la mënti xew, nga nangu nga bañ a nangu, nga gëm nga bañ a gëm, président, sunu borom dina la laaj 20 dernières années yi lan nga def ci Sénégal.
Wallahi azim, dana la ko laaj. Nga gëm, nga gëm, bañ a gëm, te jàpp naa ni gëm nga, ndax nee nga jullit nga, te loolu lañ jàpp. Li nga nu war la nu gis, gis nañ la ngay julli, dégg nañ la ngay ñaan, gis nañ la ngay tari, noo xam ne que gëm suñu boroom nga. Dem nga màkk, du benn, du ñaar, du ñett. Waaw président, lan moo war a tax tey lépp loo xam ne waxoon nga ko, nga mel ni que si bëgg a dellu si? Président, man sa doom bi maa la wax ak aw. Président, man ma xeebu mii maa la wax ak aw. Président, man mii nga xam ni aw aama ma kilifa, man maa la wax ak aw. Président, lan nga bëgg ci Sénégal? Danga ma ko diggoon, waxoon nu ko, wante bi nga ñëwee am na loo def, kenn du ne defoo ku ko wax ñeme suñu borom. Waaye li nga def la ñu séentu woon daa ëpp, la nga ñu diggoon daa ëpp. Kon li nga waxoon ak ñun ak la nga ñu diggoon defuloo ko, waaye loolu ñun du la si mere, ndax doomi aadama sañ naa dige, Yàlla dogal matlewul mu ba. Waaye nag dige matlewoo ba pare la jaay nit ñi doole, loolu nag moo nu jaaxal. Te man dama am laaj président, lan la président la xew? Président laa bëgg, président lan moo la jafe-jafe bi? Président lan la, fan nga nu jëmee? Ndax da nga noo mere? Ndax da nga am jafe-jafe ak ñun? Ndax ñun dañu la tooñ? Ndax ñun dañu la manqué respect? Ndax ñun dañ la wonul cofeel ak mbëggeel? Ndax ñun dañ la yéenul lu baax? An kay, waaye nag danoo bëgg nga yéenanu ko. Tey jii nii président, 2012 ba 2022, 10 ans, président, sa ay yëpp dafa tënku ci politique ba bare, tënku ci politique politicienne, tënku ci wax loo xam ni dañu yaakaar du am, suñu yaakaar tas, tënku ci population bu mer ba pare ne tekk di muñ, tënku ci dund ba metti ci Sénégal ba tar bu jéggi fi ñu nekkoon, tënku ci ay jafe-jafe yu dul jeex, tënku ci ñu ñàkk ay nit yu ñu jege. Président, ci sa ay dañoo ñàkk ay nit yu ñu jege, yu ñu bëgg, moo xam sunu ay kilifa diine, moo xam sunu ay am di jàmm, moo xam loolu ak loolu ak loolu. Waaye nag àddunaa ni tëddee, sa ay dafa tombeek bànneex, ñu wax am nañu ay ressources yu bëri, wax jël nañu Coupe d'Afrique lu mosut a jël te sonnoon ci lool, wax leneen ak leneen ak leneen ci ay possibilité ak alal ju dul jeex. Waaye sa ay tamit tombeek ay jafe-jafe, ñu ñàkk ay bébé, ñàkk lu ne. Waa président, man sa doom bi maa la wax ak aw, di wax ak aw, di wax ak ña yaaya bopp, yaa Seyda Adja Mariam, sanu yaay.
Yaa Seyda ak Adja ak Mariam.
Waaw.
Ok.
Ñëpp seede lañ ko, wala boog ñi ëpp, wala boog ñi ko xam, wala ñi jege. Nit nag matul, waaye li ci ëpp lu nu kaa seedal dañ naan ah moom de soxna si daa baax, daa dimbaliwaate. Waa président, loolu mën naa ànd ak dëkk bu safaanoo. Démocratie dëgg lay dox. Waa dëgg boobu lan mooy tax du am? Lan mooy tax mu manqué? Lan mooy tax ñu am ci tiitaange? Tey alxamis, ñu ne suba opposition dafa war a daje nit ñi fële ca place de la nation, ni ñu ko defoon ajjuma passé. Diggante bi lan moo fi ñor ba nu war kaa lekk? Lu fi jar xëccoo? Benno Bokk Yaakaar di sa camp, nee leen ñu toog te noppi. Ñoom waruñu woon bokk. Président ak gën a xam, bu toolee benn, bu ëppee benn, waru leen bokk. Président, xam nga ko lan moo la exclu et non avenu? Arrêté boo xam ni dafa ñëw tegu ci kaw code électoral, tegu ci kaw constitution. Président, loolu du dëgg, du yoon. Te yow président xam nga loolu. Te loolu nga daan wax, loolu nga daan kaas. Président, Barthélémy Dias génn na sa ay post yoroon def ci Facebook bi, génn ko, ñëpp déglu gis. Waa léegi président, est-ce que Macky Sall boobu nga doonoon ak Macky Sall bi daa am lu leen wutale? Lan moo la tënk président? Bu dee France ba leen bàyyi bàyyi Macky bàyyi, bu dee France ak lu la mënti tënkee ba leen, parce que lu la mënti defloo bàyyi, wallaahi azim noo ko wàcc alxuraan, lu la mënti defloo, bu nu paree boo defee li ñu bëgg ba pare ci aw la noo jublu, daanu la sonal ñoom, sonal sa njaboot. Nit nag day am ci jëmmi jamono ba dawee daw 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 ba daw, da ngaa taxaw nag la xuli nii, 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 la xuli fa sa des. Xam ne sécurité ci loolu lay tënku. Donc président, nun duñu revenir ci ay code électoral, ci ay loi, ci ay articles. C'est technique, mais la technique daa am la ko jiitu. Technique ala xam-xam, ala ab jàng, waaye am na la ko jiitu, am la ko gën. Président, ala jikko ba rafet, ala jikko ba rafet, ala jikko ba rafet. Nous préférons l'ignorant qui ignore qu'il ignore, mais qui a un bon cœur, que le plus grand sachant et savant. Président, damay daaneel fenn, wax ne ndaje bi am suba, Sa administration bi ñu jàppoon ne administration Sénégal la. Malheureusement mel ni lu jeng, mel ni ku ñoo defloo wala lu ñoo defloo wala ñu ñoo sant ñu koy appliquer, te du tegu ci yoon. Da lay wax ne la président desserrel étau bi. Mbir mi du aw ak leader yi nga xam ne ñoo bokk Yewwi Askan Wi. Mbir mi aw la ak Sénégalais yi. Sénégalais yi nag bare nañu, waaye déglul majorité bi, bàyyil xel li nga daan wax en 2011, nga xam ni képp ka nga xam ni a nge forcé la jaay doole. Billaay doo ko nettali. Te ñun président doo bëgg nga pare toog ak ñun, la waxtaan ak ñun, di def ay forum, ay panel, di rencontré wu, di dem ci ay université, boo fa jógee di wër ci àdduna bi. Boo demee ba jëmmi jamono boo yaakaar ne war nga mën a ñëwaat ne da ngaa bëgg a nekkat candidat, bu boobaa ñu xool la xew. Te ñaan Yàlla ki nga xam ne mooy ñëw war la wuutu, nekk koo xam ni ci taxawaay ci wàllu liggéey dina gën lépp loo xam ne jot na fee am de 60 à maintenant.
Merci.
Ma tëj ci benn seconde. Président de la République du Sénégal Macky Sall, yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Allahumma amiin.
Yéene wuñ la dudul jàmm. Te am yaakaar ni yéene nga ñu ko. Ndajeb suba bee, bu leen ko forcer, bu leen jaay nit ñi doole. Arrêté boobu wala arrêt wala consigne wala consignation wala assignation bu mu jënti doon, teg leen ko ci suuf. Mbirëb rebelle ak lu ni mel du loo xam ni dafa war a fës nu kaa wax ci kaw. Sécurité dafa am nu moo làmboo. Bu duggee ci politique politicienne, président, dina jur leneen lu dul jàmm. Président, bye.
Merci.